Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyoo fi ñu leen daan nuyoo fii seen télévision Lissa TV. Tey nag ñu ngi fii ci Guédiawaye, Médina Gounass. Ku ne xam ne ni le 13 février fële ci arène nationale, promoteur bu mag moo fa woote, Dieye Production. Lamb ju mag ju neex ju rëy war a dox ci ay diggante ñaari champion, diggante Liss Ndiago ak Tapha Mbeur. Mais ci biir loolu am na ay combat yeneen yu fa am, muy ay xale yu war a génn, war a feeñal seen bopp. Moo tax tey ñu ñëw jël kenn ci xale yooyu. Tey moom lañ ñëw jël si Sores numéro 2, moom lañ jël si tey, fas yéene waxtaan ak moom lu jëm ci combat am, lu jëm ci carrière am. Bu ko defee gars yi ñu dem ci biir waxtaan ak mbër mi, xool li fi xew. Ah, fii ci Gounass ba tey, bisu Sores numéro 2 war a bëre le 13 février fële ci at. Voilà, ñu taxaw ak gars yi mi nii, fas yéene waxtaan ak ñoom. Copain, nuyu naa la.
Ah, siyaar nañ la.
Naka bagage yëpp, jàmm?
Ah, ñu si kawam baax.
Dañ leen gis ngeen organiser simb, mel ni da ngeen di jàppale seen doomu ndey ci combat bi mu jëm le 13. La moo leen identifié ngeen organiser lu mel ni pour seen mbër?
Waaw, ginnaaw buñ julee sunuy ñaari waajur. Waaw, mooy sunu mbër bi moom mooy kenn la su ñun, ndax moom waaw sunu mag la, te aussi man rek moom sama jarbaat la. Ñun amuñu mooy lu dul moom. Lii ñu def nii nag du pour ñun, pour moom la, ndax nit moom làmb affaire koñ la, te lii nii dañoo bëgg a booloo ñun ñëpp, ñun doomu Gunaas ñëpp. Sumbi nekkul pour waa Gunaas, waa Israël, sumb Gunaas la. Képp ku dëkk Gunaas, ku dëkk Géejawaay, sumb si sa sumb la. Ñu ngi gis waa Massa Ndiarème, waa Paka Baye Moussa, ñoom ñëpp, waa mafia bu Siteu yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gis. Sumb si nag dañ see fas yéene liñ si am mooy jox ko sunu.
Waxtaan ak xale yi. Bo yaa nekk ci gise bi yow. Taxawal. Yaa ne ci gise bi. Kam mooy wax? Kaay wax yow. Kaay, yaa leen gën a pare.
Kii la. Kii la.
Kam mooy wax?
Lan la ñuy wax?
Maa bëggoon leen ilimaan pour jàppale seen mbër. Ñu ngi nii taxaw ak ñoom, fas yéene waxtaan ak ñoom. Adja, nuyu naa la.
Maa lay sant.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Da leen gis ngeen organiser simb di jàppale seen mbër. Mbër Sores lan la ci yow?
Ah.
Sores lan la ci yow?
Sumu kan kii?
Sores waaw, kii bëri.
Kii suñu mbër la. Mooy doomu Gunaas. Xam nga rek.
Na ngeen di paree seen combat le 13?
Ñu koy pare bu baax sax.
Ndam rek ah.
Ndam rek.
Dégg ngeen, ndam rek, loolu la waa Gunaas wax.
Ay waay, mooy bàyyi Seex Awa Balla, mooy maami Seex Awa Balla. Ay daamal waaw waaw. Ay waay, ba Bambay dem ci géej ga, Cerno la dénkoon daaro.
Comme niñ leen ko waxee ba tey, ñu ngi fii Gunaas ci bisu Sores numéro 2 mu woo bare le 13, le 13 ci arène nationale. Taxaw ak nii ay gaam ndeysaan, kenn ci ay garaam lan taxawoon nii, Xaadim Siba. Bamba, nuyu na la. Naka tey?
Sant bu baax a baax.
Sarax am bis war a bëri le 13 fële ci arène nationale, ngeen taxawal si mu mel nii pour jàppale ko. Lan ngeen di préparé seen combat le 13?
Waaw, di ko préparé rek comme ni ñu doon préparé ay combat, di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, di ko ñaanal te xam ne ñun ñëpp ñooy pare. Boo gisee lii nga xam ne Gunaas ñëpp ñooy pare ci ginnaawam. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw, mu jàpp rek mu daan, loolu lañ koy ñaanal. Waaw, indil ñu victoire bi, loolu lañ bëgg ci moom. Waaw.
Gis ngeen kenn ci grand yi moo doon wax noonu, Xaadim, di ñaanal doomu ndeyam raxam Sores le 13. Gis nga waa Gunaas nuñ paree, gis nga sama gars yi ñoo ne ci porte bi seen doomu ndey. Voilà.
Taw fee kay.
Yaa ngi jàppale sa copain de.
Waaw, dal jàmm kay, billaahi ga.
Le 13 lan ngeen wax?
Waaw, le 13 ndam rek barki Serigne Touba. Waaw, bërëb.
Xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Waaw, xam nañ ko bu baax kay. Mais moom it xam nañu bu baax.
Al mbër pare na.
Waaw, mbër instant kay démb lañ pare, démb lañ pare. Instant dañuy raxas nii rek. Waajal nag bis bi, jàpp ko daan ko jël bu rëy barki Serigne Touba Mbacke. Luñ liggéey du pour moom sax, mais amaana nu mu demee la rek. Daa am su luñ jóge.
Loolu moo ñu boole ak moom. Mais après la gars yi di comprendre. Waaw, am na jàmm.
Loo
Mbër lu mu pare nekkul pour booy yu siiw yi nañ bëgg a am. Ay booy Laurent Ndiago, Liss Ndiago, booy yooyu moom mbër combat la. Nekkul ay booy yi ñoo tax ñuy sonn fii. Bilaay champion yi nañ bëgg a daj. Waaw.
Loo yow?
Victoire rek incha allah, victoire kese. Waaw.
Gis ngeen noonu ay doom ndeyam li ñu wax ndam rek.
Yoole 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 bu
Waaw, ñu ngi nii taxaw ci gise bi. Borom xaalis moo nekk nii, kii mooy jaay ticket yi. Ku bëgg xaalis ci kii ngay ñëw. Sa doomu nday am combat Sores numéro 2 war a bëre le 13. Nan ngeen di préparer le 13?
Waa le 13 du yomb, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Xale bu baax la, gën di sama mag la, baak Seydina Mohamed. Amut ak kenn xaar ma Yàlla, dafa baax gën riis. Yàlla na ko Yàlla may bésub jàmm, ñu ñëw zibilé, yaa am gën a xam.
Ana mbër moom pare na?
Pare na. Waaw, bés bu rafet la ñuy xaar.
Yaa ngi pare pour dem esat?
Lan maa ngi ni stade toog.
Gis nga loolu dara fayu ko. Sores numéro 2 moo waral yëpp. Lañ ko waxee woon ba léegi ñu ngi fii ci Guédiawaye, commune de Médina Gounass, seet fi champion Sores numéro 2. Gis ngeen li xew léegi. Moom instant ñu ngi nii toog ak champion bi, toog ak moom, war a waxtaan ak moom li jëm ci combat am le 13. War a dox ci digganteem ak Modou Mbaye numéro 2, war a am le 13 février fële ci arène nationale. Champion bee ngi nii, tungu ne du teew ñuy nataal. Mbër, nuyu na la.
Lay fay. Bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di gërëm nag gars yi may àndal yëpp ñu may jàpp. Waaw, maa leen di siyaar, di leen gis naa taxawaay bi daal, gis naa jàppale yéen tamit. Yàlla na Yàlla taxaw daal, suturaal daal, lépp lu ngeen bëgg rek Yàlla na ko Yàlla def, incha allah rabi.
Mbër, nga am combat le 13 février fële ci arène nationale. Combat war a dox sa digganteeg Modou Mbaye numéro 2. Combat préparation fan nga ci toll?
Non, préparé moom pare nañ lépp, pare nañ si xeex, pare nañ si bëre, pare nañ si lépp. Te incha allah rek bu neexee Yàlla suñu borom, dimanche ñu ni ndam le si kàttanu Yàlla suñu borom.
Mais xam nga ki ngay bëre?
Non, loolu jarul ma koy xam, laa xam. Te incha allah rabi su lu ma liggéey su ma ko tegee rek mu jeex. Man loolu laa gëm.
Mbër, da nga Modou Mbaye numéro 2 de.
Non, xeeb moo ko sax. Xam nga doomu aadama moom sa bopp nga xam. Signature nañ, dem na, dem na. Maa ngi ànd ak samay mbokk, mu ngi ànd ak ay mbokkam. Ànd lu ma gëm man, lu ma entraînement su ma ko tegee, Yàlla suñu borom may ndam ma dem sama loolu rek la.
Mais yaa ngi écrit Percoli.
Waaw, maa ngi.
Nga defoon sa première sortie, Yàlla dogal lim dogal. Deuxième sortie bi nan nga ko préparé, nan nga ko waajalee, xam nga ci li nga jóge?
Waaw, xam nga damaa jóge si defet. Ba ma jógee si defet nag, ma toogaal samay gaañ, samay mbokk, samay ñëpp, ñu waxtaan si, ma xam lu ma manqué, ma dem liggéey ko. Ba ma jëlaat combat bi, kon man xam naa fu ma teg combat bi, incha allah rabbi. Yàggatul daal dimanche.
Mais mbër, fi nga duggaat nii gaan ba mooy loolu.
Non, bu neexee Yàlla suñu borom, Gounass dama leen ndam li, parce que gis naa nuñ ma taxawee. Combat bi ma jógee, gis naa ñu taxawee bu baax, waaye nag combat bi da siy raw. Ñu mu instant ñu may jàppale dëgg-dëgg si Gounass fii, mënu ma leen sax lim. Billaahi wallaahi. Kon ñooñ noonu day tax ma rend ba indi ndam bi, mais su nekkee damay daan ba pare dee sax dama koy indi, incha allah. Noonu la demee.
Sores numéro 2, Sores numéro 2, gars yi dañ may laaj tur bi lan mooy Sores, la moo indi tur bi?
Waaw, Sores moom suñ benn grand bu doon bëree fii Mbapat moo tuddoon Sores. Xam nga tudd Sores. Waaw, man tamit ma topp ko nekk booy, ñun ñii ñëpp di si ànd. Xam nga ma tuddoon Molo jéego si ak ma xam ne affaire de koñ la, ma jël Sores numéro 2 bi. Waaw, loolu la ko wax.
Mbër, la moo ko dugal ci làmb?
Non, mbër moom yàgg nañ si nekk di foo ama gars yi mënoo leen lim ay jaañ. Xam nga gars yi bëri ñun ñëpp nañ si nekkoon di foo Papa Karna, xam nga ñu nekk si ñoom ñëpp ñu dem ba bàyyi mag lépp nag. Kon man waruma leen rusloo si kàttanu Yàlla suñu borom, lu ñu bëgg dama leen koy defal si yoon bi, incha allah rabi.
Ñooñ nga lim ñëpp léegi bàyyi nañ làmb, yow nga des ci. Mbër, la moo ko téye ci làmb ji ba tey, ban modification la am ba tax mu toog ci làmb ji di xaar?
Waaw, làmb ji ñu ma fi téye lu ma leen lim rek, ay ñoom Ama, ay ñoom Karna, ay ñoom Laay, ay ñoom Papa, ay ñoom Diagne, ay ñoom Zal. Xam nga gars yi su ma leen limee fi sax du ay ñoom Fara ak booy gérer si mbu fii, ñooñ ñoo ma modifié ak grand ñoom Bira di si tray gudde bëccëg alu. Kon ñooñu moo tax tey mooy pousse sama tànk pour dugg si lu ma daa am na moom tey incha allah rabi dama koy jëlee. Nekkul Modou Mbaye moo taxaw fii mooy am pression wala booy di am pression. Man su ma nekkee fi di xalaat sax booy dañ maa war a rendi. Waaw, loolu la ma demee quoi, xeeb moo ko nag.
Ah mbër, làmb ji comme par exemple ni nga ko jëlee nii à légère dafa ma jaaxal, dafa mel da nga xeeb sa adversaire wala joxoo ko benn cër bi nii.
Billaahi wallaahi xeeb moo ko, barki alxuraanu karim.
Billaahi, dama ko jox cër bu moom, waaye dama gëm sama bopp, xam lu ma entraînement man, ma xam ne du pour moom, pour leneen la quoi. Te incha Allah dimanche yàggatul, si kàttanu Yàlla su borom di nga fi ñëwaat interroger moo xaar lu ma wax.
Léegi Modou Mbaye mu ngi nii nga jàkkaarloo, loo koy wax?
Non, Modou Mbaye lu ma koy wax bëriwul. Incha Allah rabi dimanche day ñëw rek tëdd, loolu moo gën a yomb. Su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko si kàttanu Yàlla suñu borom. Ndam ne dama koy indi Gunaas, loolu amul xalaat.
Loolu nga dig say supporter.
Incha Allah rabi dama leen koy indil, ndax ñoom xam naa yabu ma leen di dugg làmb ji patiner wala di def yooyu. Daa am si lu ma jóge te dama war a fay bor bi, te incha Allah rabi dama koy fay.
Ak gis ngeen ba tey ñu ngi toog ak champion bi Sores numéro 2, mu war a bëree le 13 février fële ci arène nationale. Dieye production taxawal ko digganteem ak Modou Mbaye numéro 2 le 13 incha Allah. Modou, sa mot de la fin la la?
Mot de la fin faa nga olof nag, jàngu ma ne.
Ba déggul français nga?
Non, dégg ma français moom.
Looy tàggoo say supporter, looy wax?
Non, lu may tàggoo moom, si kàttanu Yàlla suñu borom, na gars yi teel a ñëw, jigéen yi ñoom xari, xam nga ñoom ñëpp mënu ma leen lim, ñoom taan booye, ñoom ñu gérer mbana yi, xari ak taan booye, jox naa nuyoo bi seen loxo. Di nuyu sama bàjjan, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu ñu may jàppale kullu, ñoom Biraak Moussa le maire rek ñëpp, Fuuta bàyyi ma kenn. Yéen sax maa leen di gërëm ndax ñoo bokk koñ bi. Tey su ma amee ndam la ngeen seen ferte la, te incha Allah rabi da ngeen am ferte. Lenn laay mujjee moom mooy sama gars yi, gis naa lu ngeen si daj yëpp, bor bi man maa ko des, te incha Allah rabi dimanche dinañ ko jubilé fii si kàttanu Yàlla suñu borom. Loolu la am lu ma wax, incha Allah rabi.
Gars yi gis ngeen mu nekkoon Sores numéro 2, waxtaan ak moom ci li. Waaw, ngoog ndeysaan Sores numéro 2, mbëru Gunaas bi, bu génnee Gunaas gépp topp ko ndeysaan, yeey xale bi.
Ñool ñool, waaw, noonu la demee.
Waaw. Yeey mbay. Waa gis ngeen li. Waa champion ba ngoog di ñëw ndeysaan, Sores numéro 2. Ndeyam ànd ak doomu ndeyam gaynde ndeysaan. Mama buba. Jëla mbër. Fi mooy café gi, ah café gi loolu la mbër wax. Mbër, fi mooy fan?
Café gi Abu Sëñ Fallou sama mag moom fii ak Raxa Faga, fii lu ñu fi neex lañ fi def, fii ñooy borom incha Allah rabi.
Fi ngay naan see café.
Waaw, noonu la demee quoi, mu ngi.
Bu defee ñu gis gars yi.
Jox ko café, jox ko kaasam. Sama yaay ngi.
Ndeysaan.
Voilà.
Jàmbaar nuyu noonu la gaay. Waaw, café gi gis ngeen.
Waaw, jox na café gi ñëw.
Gis ngeen café gi àgg na Touba de. Waa Gunaas Guédiawaye dinañ jënd si café gi, macha Allah.
Na ñëw. Joxal gars yi ñu naan. Waaw, ñëpp naan. Naan leen café gi Baye Fall.
Waaw, sama caméraman jëlal ndax nga mën a kii.
Nga mën a siggi xool. Nga mën a xool. Kii bo Bagdad bi la. Bagdad bi
Oui. Champion ana grand bi. Waaw, champion ba ngoog ndeysaan, Sores numéro 2 war a bëre le 13 février fële ci arène nationale. Ci diggante numéro 2 moo ko tëgg. Dieye production moo tëgg lamb ji. Ndeysaan ndeysaan war a bëre le 13 fële ca arène nationale digganteem ak Modou Mbaye numéro 2. Hey sama caméraman kenn du yow. Hey Cheikh Mbacke. Hey Badou Faye ndeysaan. Li neex na de ndeysaan.
Champion be ngoog. Sores numéro 2. Waa ndeysaan ñu ànd ak moom dugg. Waaw waaw. Sores loo.
Barke alxuraan ñi aw ma seen fay Gunaas ba Gunaas daj. Su ma limee damay juum cat ba cat ñëpp a ma bëgg. Ñi ñëpp samay raq samay xarit samay bank ñoo fi ne.
Damaa gis gépp jóg.
Waaw loolu moo ko waral rek jàmm. Segal nit ñi jàmm jox leen cër buñ moom. Nit ñi moomoo leen moom boo leen joxul cër kenn doo gis kenn. Kon cër moo solo quoi. Fay mooy indil leen ndam rek incha allah rabi te ñu ngi ñaan Yàlla su borom dimanche ñu ngay indi.
Waaw dégg ngeen Sores numéro 2 lu mu wax am na solo ndeysaan. Yar lum la mayul rek du la ko xañ. Ndeysaan. Champion bi dugg si na ndeysaan. Ndeysaan ma nga ànd ak doomu ndeyam Simbu Gaynde. Mi ngi noonu ànd ak doomu ndeyam Gaynde ndeysaan. Sores sëgg na ci pan bi. Mbaaru gaynde gi da koo jàpp. Mbaaru gaynde gi da koo jàpp. Hey Sores. Ndeysaan. Kenn.
Mbargale ay mbargale mbargale ay mbargale ay waay.
Waaw waaw. Hey champion. Hey champion ndeysaan. Yaa na champion. Hey Mbay.
Xadim dafa baax si ñun, am yéene si ñun tamit. Moo nekk xale boo xamante ni dañ ko war a jàppale, day dem incha allah rabbi. Buñ ko jàppal day dem, buñ ko jàppee day dem. Barke Serigne Touba Mbacké, ñun Gunaas tekki nañ suñu ngem yëpp, jox nañ ko ko moom. Te moom incha allah victoire rek ca kanam, ca kanam rek incha allah rabbi, ca kanam rek incha allah. Barke Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seet wécc bu am benn wërante ci Cheikh Moustapha Khalilullah billahi incha allah.
Ok jaajëf.
Barki Yàlla li dafa neex quoi, xew la ñëpp wuy si la. Billaay wallaay si muy sama rakk yi ñoo koy def, def ma si fukki dërëm. Gars yi ma seen fay billaay kër yi yëpp nga xam ne maa leen tàngal chaque jour. Yàlla na Yàlla defal jàmm ay ñoom ne saa ñoom ñëpp bàyyi ma leen laay Zal wóor wi Balla Gaye aw ma seen fay barki alxuraan.
Sores gërëm na ñëpp.
Ambiance bi lañ
Sores gërëm na ñëpp ndeysaan. Hey mbëru Gunaas. Gunaas jàppale leen xale bi. Buñ ko jàppalee mu dem incha allah. Ki mooy Sores numéro 2 war a bëre le 13 février fële ci arène nationale. Hey xale bi ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu koy woowee Ilimaan. Fi la juddoo, fi la màggee, kenn mësu koo atte. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na dund ba nekk champion bu mag a mag. Réew réewul ni ko ne loo toll loolu sa mbir di toll. Ilimaan xale bu yaru la, xale bu baax, xale bu am yar, xale bu nangoo liggéey, bu am jom, jox ñëpp respect. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, bu dee Yàlla may ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam. Barke Muhammad, tàccu leen waay. Ilimaan mbokkum yaayam Abda, mbokkum yaayam Alaaji Soose, mbokkum yaayam Papa, ku lim juum jàpp ngeen ci combat bi ba mu neex. Yàlla boole ci réccu dara. Binte gisee ngi nii nag.
Tabaarakàlla masàllaa, sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm sunu ñaari waajur. Sama rakk ji, barke yonent bi, réewul rëyut fuuyut jaayut maanaa.
Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, te fii la ko Yàlla di maye ndam ci barke Seydina Mohamed. Ndax bébé Sores mi mënoon naa nekk ci koñ bi, mag mu mu romb dagg caqam, waaye ñëpp la jox cër. Fonk na ndeyam, fonk na baayam, fonk ay mbokkam, fonk ay xaritam, fonk ay rakkam, fonk ay magam ak ay jigéenam. Bu fekkee Yàlla mooy maye ndam rek.
Lu kawe sa njort. Yaa Yàlla nga jël arène nationale, Yàlla nga jël kii, Yàlla nga am titre bi Balla Gaye am, Yàlla nga ko am. Tur bi Balla Gaye am, Yàlla nga ko am. Yàlla ay maye rek, Yàlla na la ko Yàlla may. Waaw, Yàlla lim yor du jeex, da koy maye, Yàlla na la ko Yàlla may, may li ci lu kawe sa njort ci barke yonent bi. Jërëjëf waay, kontaan nañ.
Ndeysaan, loolu daw mbër war a bëre le 13 incha allah. Nan nga mën a wax ci moom tey?
Ah, baax da laa xam ci moom ak yow. Maa ngi magam ñoo dëkkoon, mais lu baax ak yow. Yaa na ko Yàlla suñu borom may ndam bu sedd guy mu jikko si daraja Muhammad. Baax ak ñu xam si moom ak yow. Yaa na ko suñu borom may ndam.
Xale be ngoog Sores 2 doon dox mbokk ko defee ñu nangu ñaan. Jaajëf. Ànd ak yéen ci émission bi, ànd ak sunu mbër Sores numéro 2. Mu war a bëre le 13 fële ci arène nationale, moom Modou Mbaye numéro 2. Mu ñëw fii nag seet si ay papam, ay magam. Ñu fekk ko fii ndeysaan. Xam naa dibiteri bii mbër bu jigee entraînement dibiteri bii lay reer see. Dibiteri bu ñu naan dibiteri tooñul kenn. Bu ko defee ñu bàyyi père mu wax ñu ci Ilima lu mu wax ñu ci Sores numéro 2.
Seen doom nga xam ne seen doom moo xewle. Kon yeneen booy li am ay Ada Fass ak ay Tapha Mbeur dañ ko war a am si Gounass, ndax booy am nañ jom, am nañ fulla, am nañ fayda, nangu nañ liggéey, gëm nañ seen bopp. Fii xoolal, gëm sa bopp rek moo fi nekk ak ku Yàlla jàppale. Li ku Yàlla jàppale la nga dem ak sa waa koñ tamit suñu nekkee sa ginnaaw. Waaye sooy dem stade gestu gisoo kenn, yow mbër bi yaa njëkk ñàkk courage.
Suñu mbar bi neexu leenam, suñu mbar bi neexu leenam. Ana ñu ko bëgg? Mooy sama mbër, man dinaa ko way. Doomi mbër day nduru mbër, du xam ne mbër ay baay.
Mbër, gis naa affaire nu mu demee. Ñëw leen sa kër waxtaan ak yow. Nga ñëw ci simb bi ndeysaan saafonteeg say supporter, dugg ci kër yi ñu ñaanal la. Instant la mooy sa dernier mot, lan ngay gërëmee gars yi?
Waaw, wax rek moom du bëri, mooy damay gërëm waat waa Gunaas. Waa Gunaas laay gërëmaat parce que kër gu ma neex laay dugg. Di gërëm sama gaay yëpp. Billahi wallahi. Di gërëm waa xoolal lu ma ko dalee tëli bees laa ba kaw montagne, ñëpp maa leen di gërëm. Lu ko dalee kaw montagne ba ñetti mbaar, ñëpp maa leen gërëm ba caaro yi. Barki Alxuraan, bàyyi ma fenn. Képp koo xam ne yaa ngi béggee seret di yeewoo Gunaas, maa ngi lay doon. Billahi wallahi. Di gërëm waa zone 3 ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn. Di gërëm monsieur le maire Baydi waaw, di gërëm Fouta, waaw, di gërëm waa Dargase, waa Daan, ñetti mbaar, guy gi moom sa réew, ñëpp bàyyi ma kenn. Su ma limee damay juum. Ñoom grand bira sama gaay yi aw ma seen fay. Barki Alxuraan, waa ngi di perkoli, bàyyi ma kenn. Billahi Gunaas sant naa leen, gërëm naa leen daal, aw ma seen fay daal. Su ma limee damay juum. Ñëpp ku lu koy jàppale Seret 2, waa Daral, waa place Xaru Mboraka, ñëpp maa leen siyaar. Waa Xalo, waa Kaw Seras, waa biir Daral, ñëpp maa leen siyaar. Su ma limee damay juum, maa ngi siyaar ñëpp ñëpp.
Gis nañ Ahmed sa doomu ndey sonn na ci combat bi torop. Chaque jour mu ñuy woo téléphone kar kar mbër ñëw leen gaan jël sama mbër mi affaire yooyu. Mais met tey lan nga ciy wax yow?
Maanaam su ma gisee ñii nii ñii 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 sama xel day dal. Man ñii laa juddoondool, ñii ñoo ñii laa xam. Man xaw ma keneen. Kon ñii lu ñu am dama cee war a sonn. Man ñii ñooy sama deret. Ñii ñu ma bokkal ndey ak baay, ñii ñoo ma leen gënal.
Le 13 nan ngeen koy préparé?
Ñu ngi nii pare nañ. Baay Faal yëpp a ngi nii, ñëpp pare nañ. Billaay walaay wa taalaay. Di ko ñaanal nag ndax moom xolam daa rafet. Moo tax mais lii yombul. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam gu seddu guy ndax moom loolu yéeneem. Waaw, billaay walaay wa taalaay. Di ko ñaanal ndam lu sedd.
Cheikh Ndiol, Cheikh Ndiol ak sa waay ñoo jaar ci sa kulu yi ma sol yëpp, ñoom ñoo ko jaar. Billahi wallahi ma seen fay tamit. Cheikh lu mu bëgg si liggéeyam Yàlla na ko Yàlla may moo Sall. Maa leen di sant di leen gërëm, jox nañu yëru yi rafet jox ma ko. Yàlla yow tamit Yàlla na Yàlla taxaw tamit. Lu ngeen bëgg seen site bi Yàlla ngeen ko am. Ñoom Kéba waa école Paul Kelly bàyyi ma kenn. Barki Alxuraan di siyaar ñëpp. Gars yëpp aw ma seen fay nag, kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax.
Yéen tamit maa ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir. Jaajëf waay, billaay.
Gis ngeen mu nekkoon Sores numéro 2 war a bëre le 13. Ngeen àndoon ak seen télévision Lissa TV fii ci Guédiawaye, commune de Médina Gounass. Mu war a bëre Modou Mbaye numéro 2 fële ci arène nationale. Ñu leen di tàggu, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Di gërëm ñi ma àndoon.